Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Ca Yàlla, mu nekkoon nag mbir mu doy doy waar. Aysa, ginnaaw bi ko safooru Diliya woowee, wax ko ne maa ngi nii ci seen buntu kër, Diliya laa indi, ànd nag sa papa, jàll nañ ci biir, te saa boo demee sa néeg papa dinga fa fekk Diliya ak sa papa. Aysa gaawantu gaaw jóge ca kaw, wàcc ci suuf, ñëw taxaw ci portu néeg papaam, dégg ay wax yu ñàkk teggin di jóge ci biir néeg bi di toq ci ay noppam. Mu leer ko nàññ ne Deliya ak papaam ay caaxaan lañu nekkee ci néeg bi. Ca Yàlla, foofu nag Aysa tiit loolu, mer loolu, yaramam di lox, ay ronqooñam di tuuru. Mu am lu ko bett loolu ci papaam boobu di Lamin. Foofu moo ngi màttu ba dëgër moom Aysa, tee ci loke néeg bi di insister ba xam dafa war a dugg wala warul dugg. Noonu mu taxaw ba mu yàgg, mu bàyyi loke bi, màttu wan ginnaaw néeg bi, waaxu ñetti ñetti escalier yi, dem ci néegam, tëju di jooy jooy yu metti, jooy yu ànd ak mer gu tara tara tar. Noonu muy jooyee, jekki-jekki daldi noppi, fas kanamam, daldi ne: Diliya, Lamin, sama ronkoñ yi ngeen génnee dina wex ci yéen xat, ndax dina doon ndox mu tàng jër ma sotti ko ci seen kaw. Daldi tëdd, sàngoo mbalaanam, yootu loxoom, daldi fay làmpam. Dañuy dem village, dem ci kër ñoom Laay, muy seen kër cosaan, daldi dem ci bàjjenu Laay mi nga xam ne histoire bi defe naa ne ñëwagun ci turam. Bàjjenu Laay nag moo ngi tuddoon Mariama. Moo ngi continuer nekk ca village di yar xale boobu nga xamante ne mooy Faatu, di ko taxawu, di ko toppatoo. Faatu tam nekk ci ay conditions yu baax, waa kër gi yépp bëgg ko, ñépp di sawar di ko fob, di waxtaan ak moom ak di ko naxtaan. Laay tam fan yooyu liggéeyam bi avancé gi mu avancé ak magasin bi ni muy gënee yokku, muy gën a yokk palaasam, di gën a chargé ay marchandises, clients yi di ko gën a wuy si, taxoon na amul woon jot bu bari ci doomam yooyu nekk ca Ndakaaru, muy Isaa ak Duudu. Naam, Isaa ak Duudu ñoo ngi ci ay conditions yu baax, ndax Laay ñi mu bokkal bërëb boobu ay nit ñu baax lañ te ñu fonk doomu aadama lañ, te Laay tam mbaax gi mu leen wan tax na ñu fonk ko, fonkaale ak njabootam. Waaye Laay nag dafa xam ne mu woo bàjjanam pour mu ñëw Ndakaaru, ñëw taxawu xale yi mooy gën fuuf, te bàjjanam mooy gën a am jotu xale yi. Noonu tamit Laay woona bàjjanam Yaama, waxtaan nañu, déggoon nañ ci ay kàddu pour bàjjanam ñëw Ndakaaru. Laay xamal na ko ne dina lijjanti bërëb bi ñu war a nekk, bu lépp sottee dina ko woo wax ko bis bi muy ñëw pour dëkk si ak moom, mën a toppatoo xale yi. Bàjjanam tam xamal na ko ne dina ànd ak taawam bu jigéen pour mu mën koo jàppale ci xale yi, ndax moom kat fu mu toll nii daanaka mag la. Laay tam d'accord ci ak moom. Noonu lañu woyalee seen dund. Laay tam seetaanul njabootam benn yoon, ndax xam na ne jamono jii bu teggee bëtam ci njabootam, jamono mën na leen a fëkk ba ñu sànku. Ba tax na bis bu ñu jàngiwul dina leen yóbbaale ca marché ba, ca bërëb ba muy liggéeyee, teg leen ca palaas ba ba waxtu ñibbi jot mu ànd ak ñoom ñibbisi. Loolu sax taxoon na xale yi xaw a am xam-xam tuuti ci wàllum njaay mi, ndax des fois kenn di jënd dara, kenn ci ñoom mooy jug jaay ko.
Xam ne Laay daal xam na ne doomam yi moo ngi leen di tàggat ci métier mi nga xam ne ci la nekk, muy wàllum commerce. Bi nga xamante ne Laay lijjanti na ba am bërëb bu yaatu boo xam ne dina fa mën a nekk ak njabootam, woo na bàjjanam, waxtaan ak moom, wax na ko bërëb bi mu ko amee ca Ndakaaru. Bàjjanam tam xamal ko ne loolu lu baax la. Laay yónnee ko xaalis, ñu préparé benn bis boo xam ne ci la bàjjanam di jóge village ñëw ca Ndakaaru, ànd ak doomam muy taawam bu jigéen ak ki nga xam ne mooy Faatu mu ndaw, di xale bi Laay foroon pour ñëw mën a jege njaboot gi, mën leen a toppatoo. Waaye cey seen yoonu Ndakaaru boobu, Yàlla baax na. Jamono boobu tam xale bu jigéen boobu di Aysa moo ngi ci ay pexe, di nas ay pexe yu bon jëmale ko ci pàppaam boobu di Lamin. Aysa mësul wóolu Lamin, ba taxoon na ñoom ñaar connaissance bu dëgër amuñu ko woon. Naam nag Lamin bëgg na Aysa loolu, di kaf ak moom, di reetaan, waaye Aysa yaayam dafa am lu bari lu mu ko wax ci pàppaam, ba taxoon mu xawoon a tey ci ay mbiram. Aysa nag yaayam mu ngi bitim réew, pàppaam ak yaayam dañoo tàqalikoo. Yaayam bi mu lijjantee ba tukki ci la fexe ba tas sëy bi, nekk ci yëfi boppam. Aysa tam ginnaaw bi mu gisee pàppaam ak Diliya ci biir néeg bi, amatul jàmm, amatul salaam. Fan yooyu yépp moo ngi nas ay pexe jege pàppaam, di waxtaan ak moom, bu wàccee mu gàttandu ko, di toog di waxtaan ak moom, fexe di xam ay kotam yu bari, fexe di am ak moom connaissance ngir rekk mën a doxal ay pexem. Fan yooyu Lamine kontaan na trop bi ko Aysa jegesee, di génn néegam di ko fekk ci saal bi, di waxtaan ak moom, di kaf ak moom, di reetaan. Lamine daal am ci mbégte ndax benn doom rekk la gis, moom la ko Yàlla dénk, muy soxna soosu di Aysa. Aysa nag jamono boobu mu ngi jàppal safaan bu rëy ci biir xolam jëmm jooju di Lamine. Naam bu koy xool day reetaan, di kaf ak moom, waaye boobu mu ngi ko ëmbal mer ci bett gi mu ko bettoon ak Diliya. Xam na ne tam may ko jàmm, di waxtaan ak moom, jege ko rekk moo mën a tax mu xam ay kotom yu bari, bu ko defee mu mën a def ay pexeem, xool nu mu demee yoonam. Ginnaaw nag Aysa am ay code yu bari yu mu lijjanti ci pàppaam ci lu mat benn semaine jàpp 2 semaine, waxtaan ak moom, xam yu bari ci moom. Benn bis la ko defaral ndékki lu neex. Pàppaam yeewu, ndékki ba suur, sant doomam, kontaan ci moom. Doomam gunge ko mu génn kër gi, jël otoom daldi dem liggéeyi, bàyyi Aysa képp ci kër gi. Aysa nag bi pàppaam demee, mu daldi ñëw toog ci saal bi ab diir bu gàtt. Noonu la jógee waaxu yéeg ci kaw, dem ci néegam, jël ay caabi yoo xam ne daf ko sàcc ci pàppaam boobu ci jamono yi mu amee ak moom jàmm. Bi mu ñëwee tijji néeg pàppaam, jàll ci biir néeg bi, delloowaat portu néeg bi, ñëw ci machine ordinateur bi, fay mbooleem caméra boo xam ne moo ngi ci biir kër gi. Bi mu defee loolu ba pare, génnee benn caabi ci biir système, caabi boo xam ne moo nekk caabi néeg privé bi nekk ci biir néeg pàppaam. Cëy, waaye jamono boobu nag am na lu xew, ndax Lamine bi mu demee ba ci yoon bi dafa làmb téléphone am pour woo Diliya, ndax jamono boobu moo ngi woo Diliya di ko sonal, di ko laaj xaalis, te lu mu laaj Diliya rek Diliya daf ko koy yónnee. Bi mu xoolee téléphone am ci oto bi, gis na ne indaalewut téléphone am. Mu seere xool ci oto bi ak saagam, gis na ne téléphone am da ko fàtte kër ga. Ci la defaat retour, tourné pour ñëw këram jël ci téléphone am. Jamono boobu kii nga xam ne mooy Aysa génnee na caabi ji, tijji néeg privé bi nekk ci biir néeg papaam, jàll ci biir néeg bi. Mu ngi fa fekk ñetti coffre-fort. Noonu mu daldi kontaan moom Aysa, ndax ñetti coffre-fort yépp xam na code yi koy tijji. Bi mu ñëwee ci bi njëkk, sukk daldi tàppe code, def datu anniversaire am ak numéro yi ci tege, tijjeekuwul. Noonu mu taxaw xalaat, Def beneen code muy datu anniversaire lu papam. Bi mu ko defee, mu daldi tijjeeku. Bi mu ko tijjee, moo ngi ci fekk alal ju baree baree bari. Bi mu ko gisee, dafa tiit, ndax yaakaarut woon ne papaam ca kër ga denc na fa alal ju toll noonu. Noonu mu daldi bàyyi boobu, ñëw ci bi ci tegee, daldi def datu anniversaire am, mu tijjeeku directement. Waaye boobu bi mu ko tijjee, dafa tiit, ndax fekk na ci ay arme. Waaye li ko gën a tiital, da cee gis saak bi nga xam ne mooy saagu Nabu ak téléphone bi nga xam ne mooy téléphone Nabu. Loolu da koo gis rek taf gémmiñam. Jamono boobu nag Lamine moo ngi ci yoon bi di ñëw ci këram, ndax dafa fàtte téléphone am pour jëlsi ko. Kii nga xam ne mooy Aïssa, bi mu gisee loolu dar gémmiñam, jël téléphone bi, xool ko, taal ko, gis profilu Nabu. Mu xam ne lii téléphone Nabu la, te Nabu dañ koo agressé, nangu téléphone am ak saagam. Foofu nag mu tiit, ñaqtooy xipp, xelam commencé ñaaw. Mu gis tam ay armes yu danger ci biir coffre-fort bi. Foofu Aïssa daldi ne: "Déedéet, sama papa kay xanaa reyul Nabu. Saagu Nabu ak téléphone Nabu lan lay def suñu kër, te Nabu ñu agressé ko, nang saagam ak téléphone am?" Foofu nag boppam jaxasoo, Aïssa jaaxle loolu. Noonu la gaawantoo gis benn saak ci biir néeg boobu, mu sotti bagage yi nekk ci saak bi, gaawantu génne xaalis bu bari ci coffre-fort bi nga xam ne moo def alal ji, def ko ci saak bi, daldi fermeture saak bi, tëj ko. Foofu mu jël saak bi, jug bay dem, gis na dese na benn boo xam ne tijjeegu ko, xamul lan moo nekk ci biir. Noonu la tegaat saak bi, dem ci ñetteel bi, tàppe code bi, code bi tijjeekuwul, mu tàntewaat beneen code, mu daldi tijjeeku. Bi mu tijjee, gis na ci ay kayitu kër ak ay signature entreprise yu bari, ak tam ay photo souvenir yu baree bari yoo xam ne papaam ci bërëb boobu la ko denc. Noonu tam Aïssa jël taawam bu baax, comme que papaam dem na liggéeyi te guddi lay duggaat ci kër gi, balaa papaam a ñëw mën naa def lépp lu mu bëgg a def. Waaye cey bu xamoon! Jamono boobu papaam a ngi ci yoon bi, daanaka léeg mu agsi ci kër gi, ndax dafa fàtte téléphone am ci néegam. Aïssa bi mu génnee papier yi di liir benn par benn, ba dajale yi nga xam ne mooy kayitu kër gi ak lenn ci ay kayitu entreprise am. Foofu tam mu génnee lenn ci ay photo yi nga xam ne ay photo souveniru papaam la. Di xool photo yi, moo ngi ci gis ay photo yaayam ak papaam, ay photo yu yàgg, waaye moo ngi gis ay photoy papaam yu yàgg yàgg. Waaye nag ci biir photoy papaam yooyu, gis na photo papaam boo xam ne da cee ànd ak beneen xale bu jigéen bu dul yaayam. Xale bu jigéen bi ci papaam àndal boobu, papaam gën naa nekk xale. Xale bu jigéen boobu moom, Aïssa mas nañ ko won photoom, te ki ko wonoon photoom Sàmba la. Boo leen fàttalikoo épisode yee ñu weesu, waxoon naa leen ne Sàmba mas na woon Aïssa photo yaayam ak magam bu jigéen. Boobu sax la Aïssa xamoon ne Ami mi nga xam ne mooy yaayu Diliya magi Sàmba la, waaye leerulul Sàmba dara. Ki nga xam ne moom la ko Sàmba waxoon ne mooy yaayam ci photo boobu, moom la Aïssa gisaat ci photo bi, mu ànd ci ak papaam photo wu. Papaam uuf ko, mu toog ci kawam. Sàmba, Aïssa boog, bi mu gisee loolu dafa jommi ne bari jug taxaw, dal ne: "Yaayu Sàmba ak sama papa, yaayu Sàmba ak sama papa, benn photo, yaayu Sàmba ak sama papa." Jaaxle, taxaw di insister, di wax baat boobu, mënta comprendre, xamul lan moo xew. Noonu boppam nar a jaxasoo, mu gaawantu jël photo bi, ñëw jël téléphone Nabu ak saag bi, jël saag bi nga xam ne ci la def xaalis bi, gaawantu waaxu tijji première porte bi, muy porte néeg privé bi, pour jàll ci beneen porte bi nga xam ne mooy porte néeg bi, mën a dem ci kaw préparer ay bagaasam, génn kër gi. Waaye bi muy dox, laataa muy àgg ci porte néeg bi, ci la porte néeg bi tijjeeku, papaam daal di dugg si ci néeg bi doon jël si téléphone am. Papaam dafa dugg si yem ci Aïssa. Aïssa ne: "Wuy sama ndey!" Sànni saag bi ak téléphone Nabu ak saagu Nabu ak photo bi. Ca Yàlla! Foofu nag Lamine daal di tiit, sokewu, Ba mu gisee saagu Nabu ak téléphone bi Aysa génnee ko fam ko dencoon, Lamine nag xam ne kon Aysa xam na ne moom moo rey Nabu wala moo ko reylu, ndax Nabu dañ koo rey nangu saagam ak téléphone am. Foofu Lamine ñaq tooy xib, delloo portu néeg bi, daal di koy caabi, taxaw jàkkaarloog Aysa. Aysa di ko xool ci biiri bët, di lox tiit loolu. Lamine tam di ko xool ci biiri bët, daal di fas kanamam, ñàng loolu. Cay mu nekkoon nag lu doy doy waar.
Bala ñuy continuer, dañu leen di présenter suñu partenaire bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi pour yan bi gën a woyof. Muy Le Coran Soigne. Le Coran Soigne dañoo ñëw pour noppal leen, indil leen ay produits yoo xam ne bépp gàkk-gàkk bu nekk sa yaram daf koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Lu ci mel ne faru rab, cat, liggéey bu bon wala làmmiñ bu ñaw, képp ku mu dal ak ku mu dalagul, gaawal gaaw nga jokkoo ak ñoom, ñu jaay la ci seen produit yu baax yi te efficace. Faru rab nag moom mën naa ne moo fees dell ci suñu réew mi, ñi ko fi am bari nañ trop te jéemuñu koo faj. Gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, ñu jéem cee taxaw ngeen faj ko, ndax li mu mën a yàq ci sa dund bari na trop. Boo jokkoo ak Le Coran Soigne, dinañ la jox suuru boo xam ne boo ko dee utiliser dina ko dindi lu mu sori sori ci yow ak lu mu yàgg-yàgg, dina ko raxas ba mu set wicci, nga nekkaat ci jàmm, mën a continuer sa dund. Seen huile bi tam ñëw ne ko danduma, képp ku ci wut di ko jëfandikoo di nga tàqalikook cat, liggéey bu bon ak làmmiñ bu ñaw ak bët bu aay. Ci diir bu gàtt mu tàqale la lépp ba pare protéger la ba leneen luy ñëw mu aar la ba nga mucc ci jàmm ak salaam. Seen liggéey nag ñoom La Coran Soigne lépp dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, seen wér gu yaram moo leen yitteel.
Ca Yàlla. Foofu nag Aysa moo ngi lox-lox gu metti, fit wi di tëf tëfi, mu ñàkk jàmm loolu foofu mu taxaw. Jamono boobu Lamine delloo na porte bi ba caabi ko. Lamine jàkkaarloo ak Aysa, daldi ne ko Aysa. Aysa tiit ne bërit, dana ko ah papa, loo wax? Mu ne ko lan ngay def ci biir néeg bi, ak lan ngay wut fi ma dencoon bagage yi, ak lan moo tax nga génne ko, ak saag bu mag bii nga yor lan moo ci nekk? Aysa commencé di lox, xamul lan la war a tontu papa ji. Noonu Lamine jékki-jékki rek yuuxu ko, wan ko kanam gu bizarre, kanam gu ñàng, génneel ko jikko ju Aysa mësta xam ci moom. Noonu Aysa tiit loolu, yaram bi di lox. Foofu Aysa fit waa ngi tëf tëfi, amatul jàmm. Lamine daldi dox wutali Aysa. Aysa aniyeer ba ci porte bi mu génnee daldi wéeru. Lamine ñëw ba tolloog bagaas yi Aysa sànni, ñëw ci saag bu mag bi daldi koy tijji. Bi mu ko tijjee moo ngi ci fekk alal ju bari, muy alal ji mu dencoon lépp Aysa sàcc ko def ko ci saag bi, bëggoon a dem ak moom. Lamine nag sokewu loolu, am lu ko bett ci Aysa moomu di doomam. Noonu tam Lamine bi mu gisee photo bi mu ànd ak Codé Sène, mu jigéenam bu yàgg boobu nga xam ne moom la nekkaloon ay jamono yu yàgg te mu géntoon ko fan yi paase. Lamine dafa jaaxle ci Aysa lan la war a dayee photo bi. Lamine jël photo bi daldi ne ko Aysa. Aysa xool ko, mu ne ko benn yoon laa lay laaj, photo bi lan nga koy doyee ak lan moo ci sa yoon ba nga koy jël? Alal ji mën naa comprendre ne danga maa bëggoon a sàcc dem sa yoon. Noonu Aysa commencé di weddi, naan ko déedéet papa, bul wax loolu, man bëgguma laa def loolu, xam nga ne yow duma la def yooyu. Mu ne ko Aysa diglu ma. Aysa na kamej noppi. Mu ne ko téléphone Nabu ak sac bi, comme que yëg nga ne ba ñu agressé Nabu moom la ñu yóbbu ci moom, kon danga koo bëggoon a jël dem police wala nga dem ci ay mbokki Nabu yoole ma pour ñu tëj ma man sa baay mi nga xam ne amul fu ma la féetewul. Mu ne ko déedéet papa, billaay bëgguma laa def loolu, duma la def jëf yu ñaaw yooyu. Noonu Lamine daldi muuñ reetaan ne ko kon nag may diglu ñu waxtaan. Aysa na kamej. Mu ne ko alal ji moom ak téléphone Nabu duma la ci laaj dara ndax loolu daf laa intéressé.
Mais photo bii nga xam ne intéressé wu la, sa yoon nekku ci, ki ci nekk xamoo ko. Ba may photo wu photo bii xaajoo xaajaat, xawma sax dinaa am doom ji tudd Aysa. Photo bi lan nga koy doyee ba tax nga génnee ko bërëb ba ma ko dencoon? Foofu nag Aysa di lox, xamul lu mu war a tontu. Lamine jékki-jékki yuuxu ko ne ko: "Aysa, di yow laay waxal." Aysa tiit, jug rek yuuxu papa ji, ne ko: "Papa, bul ma yuuxu. Yow yuuxu ma la nga taxaw naan dag ma yuuxu. Su fi amee kenn kuy engagé moroom ji di ko xëpp coow, man la war a doon. Dangaa jàpp ne sa jëf yu bon yi nga nekkee ci dëkk bi xawma ko. Kon yow papa, deewuk Nabu gi sa loxo génn ci. Nabu dañ koo rey, jël saagam ak téléphone am, te saagam ak téléphone am boobu ñu jël ci moom, moom laa fekk ci yow. Kon yow mii yaa rey Nabu wala nga yónni ñi ko rey. Te leer na ma nàññ nag li ngay dund ak Diliya jamono ji, moom nga doon dund ak sama xarit Nabu ba bis ñëw nga rey ko. Papa, baadu danga loon tëddee Nabu comme ni ngay tëddee Diliya?" Bi mu waxee loolu, Lamine ne bërit jug taxaw ne ko: "Aysa, lan ngay wax ni?" Daldi tiit. Mu ne ko: "Papa, li nga nekkee ak Diliya ci kër gi yépp, bul masa yaakaar ne yëguma ko. Yëg naa lépp. Saa bu fi Diliya ñëwee dinaa ko xam, saa bu Diliya dee ñibbi dinaa koy gis. Lépp damay taxaw di jàkkaarloog yéen." Noonu Lamine génnee kanam gu bisaar ci jëmmam, daldi ne ko: "Aysa, man sa papa bëgg naa la trop, fi ma la teg teguma fa kenn, waaye nag gis naa ne posen bi may rey ci yow la nekk. Kon duma la bàyyi nga génn néeg bi. Nga baal ma àq, waaye sa bakkan dama koy jël." Bi mu waxee loolu Aysa, Aysa tiit ne ko: "Papa, xoolal bu baax li ngay def. Papa, man lii am ci néeg bi duma ko wax kenn, bàyyi ma ma dem sama yoon." Mu ne ko: "Déedéet Aysa, mënuma laa bàyyi." Noonu Lamine dox wut si ko. Aysa gën a anière, gën a sës ci mbir bi ba am ay bagages yu mu daaneel. Lamine ñëw ba tolloog moom, daldi téye ci loxo bi rekk, téye ci baatam, xoj ko xoj bu metti. Aysa di sëqët, Lamine xoj ko màttu ànd ceeg yéene. Aysa tëdd ci kaw lal bi di wéqu ak di fippu. Lamine téye ci baat bi bu dëgër, xoj ko xojun bu metti boo xam ne foofu mu ko téye bala mu ko bàyyi bëgg na Aysa sedd guyu. Waaye noonu Aysa, bagage yi nga xam ne daanu na, muy làmbati loxoom ba daj benn verre bu xaw a diis boo xam ne dañ cee def fleur. Mu téye verre bi ci bopp bi, yëkkati ko ak yéene, dal di koy dóor Lamine ci bopp. Bi mu ko dóoree, Lamine xamul, waaye kàttanam wàññeeku na, mu daanu. Aysa jug ak coona ak xëxët, gaawantu. Lamine tam jug bëgg koo topp, waaye bi mu jugee miir tax na mu daanuwaat tëdd. Aysa waaxu gaaw génn néeg bi, daw ay xel yu mat, daldi génn kër gi. Bi mu génnee, jàkkaarloo ak oto papaam. Mu ñëw tijji porte oto bi, gis ne oto bi caabi jaa ngi ci biir, ndax Lamine dafa fàtte woon téléphone am. Dafa ñëwoon rek pour jël téléphone am, génnaat taal otoom dem liggéeyi. Aysa nag bi mu yemee ci caabi ji, mu nekk sens bu rëy ci moom. Mu gaawantu dugg ci oto bi, taal ko, départ fa ay xel, jóge foofu yépp daal di rawale ba kanam. Mama yi oto bi départ tombanteeg sustu Lamine di génn. Lamine bu mu génnee gis oto bi départ fa ay xel, noonu mu yenuy loxoom daane: "Wuy sama ndey, yàqu naa." Daldi tiit loolu, xam ne demuk Aysa gi baaxul ci moom. Foofu Lamine daal ne: "Lan moo tax Aysa rëcc ma? Lan moo tax reyuma ko?" Gaawantu dawaat dugg ci kër gi, dem ci néegam, jël téléphone am, composé numéro Diliya, daal di koy woo, ne ko: "Diliya, fekk ma hôtel sàngam, te booy ñëw nag ma indil somme sàngam ci xaalis." Laaj ko somme bu takk boo xam ne bi mu ko waxee Diliya, moom Diliya dafa tiit. Waaye nag ak liggéey bi ko Lamine liggéey tax na lu ko Lamine laaj daf ko koy jox. Noonu Diliya daan ne ko: "Ah Lamine, loolu lan nga koy doyee ak lan nga ci bëgg a def?" Noonu Lamine daal di ne ko: "Diliya, li ma la laaj man nga ma koo jox wala mënoo ma ko jox?" Diliya ne ko: "Aha kay." Mu ne ko: "Kon fekk ma hôtel sàngam te booy ñëw na nga ko indaale." Mu ne ko: "Kon baax na, maa ngi dem banque retiré ko, su may ñëw naa la ko indaaleel." Mu ne ko: "Baax na, maa ngi lay xaar." Noonu la Lamine préparé wu jël saak bi nga xam ne Aysa doon na ko jéem a sàcc, muy saak bi def xaalis bi ak saagu Nabu ak téléphone Nabu ak photo bi ak papier yi nga xam ne mooy signature contrat yu këram yi Ak yu entreprise am yi, dajale yépp, génn taxaw ci tali bi, arrêté taxi, wax ko benn turu hôtel boo xam ne fu nëbbu la, fu calme la nekk ci biir Ndakaaru, pour mu yóbbu ko foofu mu mën faa nekk. Delia bu ko fa fekkee jox ko alal jim ko laaj, mu mën a lijjanti boppam ci nu mu gën a gaawee balaa Aysa di ko yoole, pëlis di am ci moom yoon, mu génn réew mi dal di dem yoonam. Mu tiit loolu moom Lamine, xam ne fu mu toll nii nag ci risque rekk lay dox foofu ca Ndakaaru. Boppam jaxasoo nag, mu nekkoon nag lu doy doy waar.
Yii makoyu yaayu makoy musin makoy mu yaay makoy.
Yaama mi nga xam ne mooy bàjjenu Laay jóge na village, jël yoonam, ànd ak doomam bu jigéen ak xale boobu di bébé Faatu, di xale bi Laay foroon, pour ñëw Ndakaaru nekk ci ak Laay ak njaboot gi, ci liñ leen wax ci tàmbaliment épisode bu tey bi. Seen yoonu voyage bi nag dafay xaw a xëcc, ndax Ndakaaru dafa sore ak seen dëkk village bi. Ba taxoon na seen oto bi dina am ay garage yu mu taxaw, ñu wàcc jënd lekk, tuur ndox, taxaw tuuti pour wàññi mettatu toogaay bi. Bu ko defee ñu mën leen waxaat ñu yéeg, ñu continuer seen yoonu Ndakaaru. Ginnaaw nag bi ñu wéyalee seen yoon, passé première garage, ñu wàcc jënd lekk, noppalu, def yépp, yéegaat oto bi départ. Noonu oto bi daw ba waxtu guddi jot. Ñi nga xam ne mën nañoo nelaw ci oto nelaw, ñi mënul nelaw nekk seen téléphone wala ñu toog di waxtaan. Noonu la oto bi dawee guddi gi ba fajar jot. Fajar googu nag tombanteeg oto bi àgg ci beneen garage, droite ji garage boobu daal di taxaw. Bi mu agsee ci garage boobu, ñu yee ñi nekk ci oto bi pour ñu wàcc, waaj, tuur ndox, sëlmu, jëndi ndékki, ay lekk yu ñu mën a lekk pour oto bi déparaat, ndax su xasee jógee foofu rek Ndakaaru lay taxawaatee. Noonu tam la ki nga xam ne mooy Yaama di bàjjenu Laay yeewu, yee doomam. Noonu tam la jëlee xale boobu di Faatu mu ndaw, muy bébé bi, ñu jiitlante dal di dox nànk wàcc biis bi. Mais nag biis yi su taxawee ci arrêt bi, porte yi, ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi dañuy daw jël seen bagage yi, ñëw taxaw ci porte bi, nit ñi bu ñuy wàcc ñu leen di proposer seen njaay mi pour ñu jënd ko. Comme que nag waxtu fajar la, jaaykatu bañe yi ak jaaykatu madeleine yeeg ñoom seen, ndeysaan, ñi nga xam ne ñaq jariñu rek lañu xam, taxaw ci porte bi, ku nekk di tàllal sa mbuus gi nga yor di jaay clients yi pour ñu jënd li nga xam ne moom nga yor. Ci biir jaaykat yooyu, Yaama da cee gis benn meer boo xam ne dafa xool xar kanam gi rek, fit bi ne rës, mu tiit. Waaye Yaama ni mu tiitee, xale bi mu yor muy Aysa commencé di jooy jooy yu metti. Meer boobu tam moo ngi yor ay biteel yu def gerte, doon ko taalal Yaama pour mu jënd. Waaye meer bi, bi mu xoolee xar kanamu Yaama, dafa wàcceewaat biteel yi, xool Yaama ci biir bët. Noonu Yaama di xalaat, xaw a gaññi kanam gi, mel ne daal dafay sikk sàkk. Waaye foofu meer boobu daat ne ko: Sama doom, na nga def ba yaa ngi ci jàmm? Ah, doon nax sa doom ji de, moo ngi jooy jooy yu metti. Noonu meer bi daan ko: Wax nga dëgg yaay booy, baal ma de. Waaw, kii de dafa xaw a weex, dafa xaw a weex, dafa bari ay jooy, ndeysaan. Noonu Yaama di xool xar kanamu meer bi rek. Meer bi daan ne ko: Doo jënd ci gerte gi, bu ko defee ngeen mën cee ndékki? Xam naa ne sax sa doom ji du ci mën a yey, waaye yow ak sa doom ji di ngeen ci mën a lekk. Njaboot la bàyyi kër ga te bëgg lu ma yóbbu kër ga. Noonu Yaama daal di jënd ci gerte meer bi ñaari biteel. Meer bi tam kontaan loolu, ndax ñaari biteel, benn rek pour mu jaay ko problème la, xaaju biteel rek pour mu jaay ko day jafe. Yaama jënd ci moom ñaar. Noonu tam meer bi kontaan, wan ginnaaw meer Yaama pour dem yoonam. Mais bi mu wanee ginnaaw Yaama, Yaama daal di koy woo ne ko: Soxna si, nga baal ma. Noonu meer bi taxaw ak njaayam. Bi mu tourné, Yaama dox ba tolloog moom, daal ko: Nga baal ma de, maa ngi jégalu, mais bëggoon naa xam tur bi, tur bi naka la? Noonu meer bi insisté na ko: Man? Mu ne ko: Waaw. Meer bi insisté ba mu yàgg, Daal ne ko: "Man de Faatu laa tudd, maa ngi tudd Soxna Faatu." Noonu Yaama daal di nooyuwaat. Noonu meer bi daal ne ko: "Soxna si, ba jàmm, lan moo xew?" Daal di téye ci mbaggu Yaama. Yaama ne ko: "Dara yaay booy, dara xewul. Dafa am ko ma xaw a nduróor rekk, ma gis la teg teg la ko, moo taxoon sax ma xaw a am nu ma mel bi ma la gisee." Noonu meer bi daal ne ko: "Ndeysaan, loolu dafay am. Loolu sax moo waral ñu naan Yàlla lu mu bind, bindu ci benn, ñaar la ci bind." Foofu Yaama daal ne ko: "Loolu koy dëgg la, waaye yow sax génnoo ci mbokk gi, ndax nag sama doom ji moom laa gën a fonk te Faatu laa ko tuddee." Bi mu waxee loolu meer bi kontaan, daal ne ko: "Ndeysaan, kii Faatu la tudd?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, nduru na ku neex dareet nag." Daanaka jooyam yi yàggul mu commencé di reetaan. Noonu Yaama daal ne ko: "Faatu, am wuyul sa turandoo bi." Meer bi teg palaat bi mu yor, daal di fob xale bi, leewu ko, di ko njogaanal ci ay loxoom, di xool xar kanamu xale bi, bég kontaan loolu ci biir xolam. Xale boobu tam bi muy xool xar kanamu meer bi, moo ngi reetaan bég loolu, di ree reetaan yoo xam ne kii nga xam ne mooy Yaama sax musta gis xale bi bégee noonu. Meer bi tam yaramam daw foofu, bëtam mel ne lu taa, mu gaaw jël kolam, daal di mel ne kuy musóoruwaat rek, fompaale ronkoñam, jël xale bi daal di koy jox ki nga xam ne mooy Yaama. Jamono boobu meer bi moo ngi xool xar kanamu xale bi bég loolu, waaye jamono boobu Yaama moo ngi xool xar kanamu meer bi, ay image yu bari di ñëwaat ci boppam. Bi nga xamante ne meer bi delloo na ko xale bi, daldi ne ko: "Comme que kii nag sama turandoo la, du ñàkk ma am lu ma ko defal." Daldi dugal loxoom ci biir yéreem, tekki sëram, mel ne da cee génnee benn fas, daldi ne Yaama: "Lii takkal ko xale bi, ndax nag kii ku taaru la may nduru, te jamono wóorul, te yu bon yépp yi nekk ci àddina ñi taaru ñi rekk lañu bëgg. Takkal ko ko ci tànk, mën na koo sàmm, te am naa rafet njortu ci bu neexee Yàlla dina ko aar." Noonu tam Yaama daldi koy jël. Meer bi tam jëlaat palaatu gerteem, wan ginnaaw Yaama, daldi wéyal ab yoonam. Yaama di xool meer bi, di ko xool ba mu yàgg, ay ronkoñam toq, mu yëngal bopp bi, daldi ay Koddu, ay Koddu seen, Koddu sama mag ji, fan nga nekk? Fu nekk wër naa la fa. Koddu, ku ma gis ba teg ne yow la ba sama yaakaar dolleeku, mu ñëw jox ma beneen tur. Koddu, baal ma àq. Koddu, soo deewee duma ko baal mukk sama bopp, te xam naa ne kon bu ma deewee safara laa jëm. Li la gën a naqari ci sa àddina, muy baat bi tax nga daw ba kenn gisatu la, ci sama làmmiñ bi la njëkk génnee. Ay Koddu, fan laa lay gisee ba nga baal ma àq? Bi mu waxee loolu daldi jooy. Doomam jooju muy taawam bu jigéen bi daane ko: "Yaay, lan la, looy jooy? Kan mooy Koddu ak lan ngay wax nii?" Foofu tombanteeg apprenti yi nga xam ne ñoo yor biis bi soññee, daal di leen di wax pour ñu ñëw yéeg, ñu préparé wu continuer seen yoon. Noonu lañu waajee jug ñoom ñépp yéegaat ci biis bi. Borom biis bi taal, daldi départ, wéyal ab yoonam. Mu nekkoon action bu yéeme ca bis boobu, nekkoon action bu doy waar te lëndëm loolu te luus trop. Cay, fii lañu yemale épisode 12 bi. Jox leen dig daje épisode 13 bi, du yàgg dara ci ay bis yii di ñëw, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte,